الله أكبر، الله أكبر.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal yal na dotteeku ca sunu sang ba Sayiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ginnaaw loolu, mbokk yi, noo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk ragal Borom bi tabaraka wa taala ci def ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Mbokki jullit yi, jullit bu nekk dafa war a bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbëggeel goo xam ne mooy tiim keneen ku dul ñoom. Waaye buy mer mu mer ngir Yàlla, buy gërëm mu gërëm ngir Yàlla. Waaye jullit bu ne war naa défendre li nga xamante ne mooy wormay sunu boroom ak wormay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak wormay Alquranul Karim. Borom bi tabaraka wa taala dafa digle loolu ci Alquran. Mbokk yi, nun nag noo ngi dund ci am réew moo xam ne ñu ëpp ci nit ñi xamuñu dayoo sunu boroom subhanahu wa taala, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran. Ñu bari ci nit ñi xamuñu dayoo Yàlla subhanahu wa taala. Yamuñu ci xotti wormay Yàlla ngir réere gu ñu réere ab dayoom, waaye dañuy toroxal ak a suufeel téereb Yàlla bi di Alquran, di waxi sunu boroom, di melo ci melokaani Yàlla yi subhanahu wa taala. Yàlla dëxëñ ci texeg tey ak ëllëg, mu lamboo sunu diine, ñuy toroxal Alquran jooju guddeeg bëccëg, suba ngoon. Waaye yemuñu ca, nit ñu baree bari dañuy suufeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yëkkati ñeneen. Waaye yi nga xamante ne mooy principe bi l'islam, ñu bari ci askan wi di ko foyee, di ko doyadal, même sax ci yi nga xamante ne mooy média yi, nit ñi di ko seetaan suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Ñuy foyee julli, koor gaa ngi ñëw, bu ñëwee ñuy foyee koor, lu nekk ñu teg ko ci principe bi l'islam yi, te kenn du yëngu. Mbokk yi, ana ab société boo xam ne ay jullit lañ, kenn ci ñoom génn ne Yàlla dañ koo bind, mbindeef a ko bind, mu jël Yàlla mi bind ñépp def ko mbindeef, mbindeef mi ñu bind, Yàlla bind ko, mu ne kookoo bind, waxul ne sax moo bind nit ñi, waaye moo bind Yàlla mi bind ñépp faf. Société boobu nun tey fi la ñuy dund, ñi koy wax di lakk sunu lakk, yor sunu der, di dund ak ñun ci biir réew mi, ñépp ne cell, mu mel ne dara xewut. Mbokk yi, noo ngi dund ci ab société boo xam ne dañuy jël suba ngoon, guddeeg bëccëg, ak Yàlla di jox mbindeef. Nit koo xamante ne sax bu tiimeew ñam di lekk, au lieu mu tudd Yàlla, waaye day tudd mbindeef. Bu lekkee ba suur, au lieu mu sant Yàlla, mu sant mbindeef. Buy ñaan, au lieu mu ñaan Yàlla, mu ñaan mbindeef. Mu dem ba loolu nit ñi tàmmal ko seen làmmiñ ba ñépp tàmm ko, mel ne lu jag la, lu baax la. Te mu bokk ci bokkaale Yàlla yi nga xamante ne day génne nit ci diine. Mooy booy ñaan nga ñaan keneen ku dul Yàlla, wala nga ni bu soobee Yàlla, nga war a wax bu soobee Yàlla, nga ni bu ngay éliminer Yàlla teg fa mbindeef. Mbokk yi, loolu yépp ñu ngi koy dund fii ci société bii nga xam ne fi la ñu ne. Mbokki jullit yi, yamuñu foofu, ñu ngi ci dund ci société boo xam ne nit taxaw na jël kaamilu Alquran, jël ñaari tànkam ne ca tegg taxaw, ba pare di bàkku, di màggal leneen lu bokkul ak Alquran, suufeel Alquran ji nga xamante ne mooy waxi Yàlla, di melow sunu Borom subhanahu wa taala, lamboo texeg tey ak ëllëg. Yamuñu ci loolu. Bërki démboo njaay, ñépp gis nañ vidéo bi nga xam ne benn waay moo toog, toog ak kilifaam, ne ko sa dàll yi, li gën a suufe ci moom, mu ne ko sa dàll yi moo gën Baqara ba Naasi. Mbokk yi, lii aw nit ñi ngi koy wax ci sunum réew, te lii biñ ko waxee sax moom yàggul li ma mujj a tudd. Mbokk yi, société boobu ci la ñuy dund, ci jalgati àqi Borom bi tabaraka wa taala. Moom mi nga xam ne moom lañ wax wax ju ñaaw ju rëy jooju, Mu daa di tal togge ay tànkam ne cell. Dàllam yooyu ana lan la ñuy jariñ nun? Bal moom ay dàllam bu ko summee la ko noppee jariñ. Mu jël loolu nga xam ne moo gën a suufee ci moom, mooy ay dàllam, mu ne moo gën téere Yàlla bi subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, société bi sori nañ ci toroxal ak a xotti war may borom bi ak Alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amaa ñi nga xam ne ñooy njabarkat yi, ñooñu moom foofa la mbir ma gën a garaawe. Boo demee ci ñi nga xamante ne mooy yi ñuy organiser, boo xoolee lamb ji, am na mbokk yu yónnee vidéo boo xam ne mbër dafa sol yére boo xamante ne ñu ngi ca bind suratul Fatiha ak ayatul kursi, mu boole ko xar fa fuufa yam koy booleel. Du ñu julli waxtu, dañuy jëfandikoo sobe, di toroxal alquraan Yàlla ji Yàlla wàccee ngir njubu adduna ak texeg allaaxira, ñu di ko toroxal, nit ñépp teg ci seen bët ne ci Yàlla. Mbokki jullit yi, lii lépp mi ngi xew ci sunum réew, ñépp teg ci seen bët, ci waxtu woo xam ne ñi ëpp ci nit ñi ña ngay màggal ay nit, teg leen place ba nga xam ne weesu na place bi ñu war a teg nit, di jël ak Yàlla di leen jox comme niñ ko waxee, di jël sax melokaani sunu boroom di leen jox, waaye di jël ay jaamu Yàlla yoo xam ne Yàlla rekk ko yoyoo di jox nit ñooñee. Ci waxtu woo xam ne ñu bari ci nit ñi bu ñu xottee war may Yàlla ak yonent bi ak alquran dañ naan cel, waaye su fekkonte ne wax nañ ci seen kilifa loo xam ne même bu dee dëgg la te tege ciy teggin, fu ne danañ fa bay seen bopp, ku nekk yëkkati sa kàddu di ñaawlu. Néewuñu na kenn wax naka sudul noonu ci kilifa kenn, waaye même bu fekkente ne nit ki tuddul kilifa sax, waaye mu leeral diine Yàlla ji nam ko war a leerale, ñépp jóg taxaw ne ko ñun ngay waxal, ñaawlu ko. Bal ñu dem sax ba yegg ci di porter plainte mbokk yoo xamante ne li alquran wax képp la ñu wax, tudduñu benn kuréel, tudduñu benn nit, tudduñu jenn jëmm. Mbokki jullit yi, kenn ci sunuy mbokk dugal nañ ko fi kaso ay weeri weer, diir bu yàgg. Lu tax ñu dugal ko kaso? Ndax dafa wax li alquran wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy moo yonent bi Yàlla mujj yónni. Yàlla yónni na ko ca Makka, mu faatoo Madina, woote na 23 at. Diggante boobu mu woote ci la ñu jox diine yi lislaam. Ba mu faatoo ba addunay tukki, keneen ku ñëw di woote woo ak yonent waxoo dëgg, alquran la weddi. Mbokk yi, lii alquran waxu ko: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama annabiyin. Alquran wax loolu, mooy ki nga xam ne moo mujj ci yonent yi. Ginnaaw bi mu faatoo du dellu si, ginnaaw bi mu faatoo ab yonent du ñëw gannaawam. Ñaari mbir yoo xamante ne noonu noonu la saxee ci sharia. Waaye ab kuréel dem porter plainte waa ji wax lii, ñu dugal ko kaso ay weer yu yàgg a yàgg, ñaari yoon. Mbokki jullit yi, fan yii ñu weesu ci njeexitu décembre, kenn ci sunuy mbokk xutba wax ne daganul ci ab jullit mu bokk ak ñi dul jullit di célébrer seeni fête. Loolu la lislaam wax. Képp ku xam lislaam di jàngale lislaam, loolu ngay wax. Ñépp loolu la ñuy wax, unanimité. Ku xam lislaam di jàngale lislaam, loolu ngay wax. Aw nit dem porter ko plainte. Alhamdulillah, kilifa yi mu nekkoon seeni loxo di responsable, ba ñu dégloo xutba ba bàyyi waaja mu dem. Waaye ka porter plainte ma ngay fon gën a enfoncé mbir ma, bëgg a yéegee mbir yee ca kaw a kaw, jëfandikoo daraja ji nga xam ne moom la ko Yàlla dénk. Mbokk yi, ndax léegi dëgg dafa soppiku nekkuk neen, ak neen soppiku nekkuk dëgg? Ndax ku wax dëgg yow yaay criminel, waaye ñi nga xam ne ñooy wax ay njaaxum ñoom seen gannaaw bandang. Loolu moom la ñuy dund ci société bii nga xam ne moom la ñu nekk. Mbokki jullit yi, mbokk yi, li nga xamante ne nag moom la ñuy dund nii, ñépp teg ci seen bët, tax na dafa war ci bépp jullit boo xam ne am nga fiiraange ci sa diine, nga mesurer sa responsabilité sa digganteeg sa boroom ci lii di xew, waaye nga def sa kemtalaay kattan Ci ñaawlu ñaawteef yu rëy yi nga xam ne mi ngi xew ci pénc mi. Lu dul loolu, bis bu alkande ñëwee, kenn du ci mucc, comme ni ko yonent bi waxee. Rawatina ñi nga xamante ne nag ñoo ngoy ci sunna, di dund seen diine comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dundee. Ndax ñoom ñi nga xamante ne day ñooy gardien wu pas-pasu l'islam, ñoom waa sunna. Waaye ñoom ñi nga xamante ne ñooy wattu digu li nga xamante ne mooy sunna ba kenn du ca ruur. Waaye ñoom ñooy ñi nga xamante ne nag ñooy niti diine dëgg, ndax ñoo tënku ci diine comme ni ko Yàlla joxe woon sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Bu fekkente ne ñeneen ñu dul ñoom waa sunna dañuy mer ak a noonoo wala ñuy bëgg selon li nga xamante ne mooy yooyee ñu leen sosal ak ña nga xamante ne ñooy seeni njiit, te mën naa bañ a tege sax ci dëgg, ñoom ñooñee nga xamante ne duñ waa sunna, buñ dee xotti war may Yàlla ak yonent bi ak alquran, ñu tal togge seeni tànk ne cel. Buñ waxee ci lu jëm ci ñoom wala mu jege leen sax, même buñ leen tuddul, fu ne ñu bay fa seen bopp. Bu dee ñoom jaral na leen loolu, lu ko raw war na koo jaral waa sunna ci sàmm diine Yàlla ji, sàmm wormay sunu boroom subhanahu wa taala ak wormay alquran ak wormay yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te loolu, sàmm wormay alquran ak borom bi ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yéen waa sunna moom ngeen war a jiital sax ci seen maslaha bopp. Nit bu defoon ci yéen aw ñol wala mu duural leen wala mu wax ci yéen lu rëy, yitte yi ngeen di am ngir dem yóbbu ko ci yoon ju ko raw lañ war a am nun ñépp ci yóbbu ci yoon képp koo xam ne xotti ne war may Yàlla ci penc mi, wala war may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala war may alquran, comme ni nga xam ne noonu lay xewe tey, ñépp teg ci seen bët. Mbokki jullit yi, lan moo tax waa sunna war a taxaw taxawaay boobu? Ndax ñoom ñoo représenté l'islam authentique bi Yàlla wàcce woon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Te mer ngir Yàlla ak bëgg ngir Yàlla dafa bokk ci principe yi diine yi l'islam, dafa bokk ci principe yi pas-pasu ahlu sunnati wal jamaa. Mbokki jullit yi, waykat ba wayoon na ni: li kulli qatilin naihatun yanuxnahu wa laysa ala diini lmuhaymini naixu. Ne woon na ñi dee ñépp, ku ci nekk boo dee rek am na ñu lay jooy, waaye diine Yàlla ji moom ñi ngi koy nappaaje suba ngoon, guddeeg bëccëg, waaye amul ku ko jooy. Kon waa sunna nanu taxaw waaye di jooy, di défendre diine Yàlla ji, ndax ñépp wan nañ ko gannaaw, leneen la ñuy défendre lu bokkul ak moom. Kon ban taxawaay mooy bi war ci ñi nga xamante ne ñooy jalgati wormay Yàlla ak wormay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran? Bi ci jiitu mooy waay waay nit ñi nañ leen jàngal màggaayuk Yàlla, ñu xam Yàlla ci ay melokaanam, xam Yàlla ci ay jëfam, xam Yàlla ni moom dong moo yeyoo ñu jaamu ko. Nañ ko xamal nit ñi ba nit ñi di yëg màggaayug Yàlla ci seeni xol, ndax nit ñi liñ leen jàngal rek lañu xam, ñi leen màggalal ci seen kanam rek lañ jàpp ne ñoo màgg, ba tax ñu jël jëmm yooyu teg ko ci kaw Yàlla akub yonentam ak alquran. Ñaareel bi, nañu feeñal li nga xamante ne mooy worma ji alquran am ci nit ñi. Nañu fexe ba xamal nit ñi wàccuwaayu alquran, waaye ñu xamal leen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wàccuwaayam ci diine ji. Ñu xamal leen ne yonent boobu mooy ki nga xam ne dafa bokk ci ponki lislaam, nga seede ni mooy Yàllaa ko yónni. Moom dong lañ lay laaj ci sa biir bàmmeel, li ngay jaamoo Yàlla moom dong, ci moom dong nga koy jëlee. Lum la digal nga def, lum la tere nga bàyyi, lum la wax nga gëm, moo xam lu weesu la, moo xam lu ñëwagut. Bu ëllëgee yowmal qiyaama mooy ki nga xamante ne selon topp nga ko wala topp ko woon ci ngay texee wala nga dem feneen. Nit ñi nañ leen xamal loolu ba ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul moroom ci mbindeef yi, ñu teg ko palaasam. Ñetteel bi, mbokk yi, war nañ di ñaawlu ñaawlu gu tar ci xotti gu ñuy xotti war ma Yàlla ak yonent bi ak alquran. Waaye war nañoo leeral njaaxum gu rëy gi nga xamante ne ñiy xotti war ma Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi koy indi ci penc mi, teg ko ci ay firnde yu leer nañ ak ci ay lay yoo xam ne yu wér la tukkee ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu jëfandikoo mboolem jumtukaay boo xam ne day tax loolu tasaaroo ba ñëpp jot ci. Ñeenteel bi, mbokki jullit yi, war nañoo fàttali ñi nga xam ne ñooy kilifay réew mi, nga xam ne ñoom la Yàlla tox teg ci seen loxo ne ñooy àtte nit ñi.
Ñooy assurer sàmmal leen seeni jëmm ak seeni alal ak seeni pas-pas. Kilifa yooyu, ñu fàttali leen seen responsabilité ci war gu ñu war a sàmmal jullit ñi seen pas-pas, ba képp ku jalgatee ci àq Yàlla ak àq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala Alquran, ñu jàpp ci sa loxo, jaar ak yow fa ñu war a jaar ak yow, ba ñépp waaroo ci, ba kenn dootu ko def. Mbokki jullit yi, juróomeel bi mooy war nañ di porter plainte contre képp koo xamante ne xotteeti na war may Yàlla wala war may yonent bi wala war may Alquranul Karim wala dara ci principe bi l'islam wala ci njàngalem l'islam. Képp ku ko saboote wala nga doyadal ko wala nga xotti war ma ja, ñu porter la plainte. Ñun jullit ñi, rawatina ñi nga xamante ne ñoo ngoy ci sunna, nga xam ne ni ñu ko waxee ñoo représenté islam bi nga xam ne moom la Yàlla joxoon yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu porter la plainte, def ci fulla ak fayda ak yitte joo xam ne moo raw bu doon ñun dañ ñoo attaqué ci sunuy jëmm. Ndax Yàlla moo ñu war a gënal sunu bopp, Yàlla moo ñu war a gënal sunuy wayjur, Yàlla moo ñu war a gënal mboolem nit ñépp. Kon ni ñuy défendre sunu bopp, bu ñu xottee sunu worma wala ñu jalgati jëme ci sunu kaw, nu ko raw nañ koy défendre Yàlla ak yonent bi ak Alquran. Buñ ko deful rek, sun bopp lañ gën a privilégié ci Yàlla ak yonent bi ak Alquran. Ku ci nekk ak responsabilité bi la Yàlla jox ak sa kemtalay kàttan. Waaye loolu, ñun ñépp ñiy dund sunna war nañoo booloo ngir nekk soldaari Yàlla, ngir taxaw taxawaay yii. Du ñu jalgati diine ji, du ñu jalgati loi dëkk bi, waaye lépp ñu teg ko ci yoon, waaye ñu teg ko ci fulla ak fayda, ba ñu sàmmal ñu sunu pas-pas ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Alquranul Karim. Mbokki jullit yi, juróom-benneel bi mooy lu mel nii bu xewee, comme ña ca des, boo waxoon loo xam ne dëgg la, mu wuuteeg seen pas-pas, ñu takk rajo ya, dem ci li nga xamante ne mooy média yi, daa di organiser ay conférence de presse ngir ñaawlu loolee nga xamante ne moom lañ yëkkati mu wuuteeg seen pas-pas ñoom, donte dëgg la. Kon nun ñi nga xamante ne li Yàlla wax dëgg la, li yonent bi wax dëgg la, Alquran dëgg la, waaye kon ku xotti war may Yàlla wala yonent bi wala Alquran, war nañoo jëfandikoo moyen yépp ci média yi, daal di organiser ay ndaje yoo xamante ne dañuy taxaw ñaawlu loolu, ba ñépp xam ne laal nañ sunu pas-pas. Waaye waruñoo toog rek di seetaan ci waxtu woo xam ne yow boo waxee lay dëgg te tuddoo kenn sax, ñu ñëw jàpp la yóbbu, ndax dañ laa porter plainte. Mbokk yi, bu ñu yàccaaral ci wet googu. Juróom-ñaareel bi, mbokki jullit yi, taxawaay bi nga xam ne moo war ci lii xew nii, war nañoo sensibiliser mboolem nit ñi, moo xam ñi tënku ci sunna la, moo xam ñi nga xamante ne dañuy def leneen. War nañ leen a sensibiliser, waaye yar leen ci bëgg Yàlla ak bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xamal leen ne yonent bi nee na nit ki ngëmam du mat lu dul ne moom da koo gënal ñi nga xamante ne ñooy nit ñëpp, moo xam wayjuram, moo xam doomam, moo xam keneen. Xamal leen ne neexitu ngëm Yàlla, yonent bi nee na kenn du ko am lu dul ne da ngaa jiital sopp Yàlla ak sopp yonent bi ci lu ne, ci lu mën a doon lu dul ñoom ñaar. Kon loolu war nañ koo jàngal nit ñi, yar leen ci ba nga xam ne Yàlla ak yonent bi la ñuy bëgg, gën a bëgg ñëpp. Boo xottee war ma Yàlla wala yonent bi wala Alquran, ni mu leen di naqaree du leen naqaree su fekkonte ne nit xotti na war may leneen lu dul loolu. Moo xam dëgg teg na ko ci dëgg, moo xam teg ko ci dëgg, waaye xotti war may Yàlla ak yonent bi ak li nga xamante ne mooy Alquran, kenn mënu koo def teg ko ci dëgg, mënul nekk. Mbokki jullit yi, juróom-ñetteel bi, war nañoo fàttali ñi nga xamante ne Yàlla nattu na leen ba tënkuwuñ ci sunna, di jëfandikoo yoo xamante ne dañ koo sos ci diine, di mer ak a gërëm ci lu dul Yàlla. War nañ leen a fàttali ne mer ak gërëm ci Yàlla dong lañ ko war a def. Lu waay di mer wala muy gërëm, ngir Yàlla la wala doon. Ñu xamal leen ko li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, bokk na ci li nga xamante ne mooy symboliser ngëm Yàlla nit ki, mooy muy mer ngir Yàlla, di gërëm ngir Yàlla. Ku muy bëgg da lay bëgg ngir Yàlla, ku muy bañ da lay bañ ngir Yàlla. Lu muy ñaawlu da koy ñaawlu ndax Yàllaa ko ñaawlu, lu muy gërëm da koy gërëm ndax Yàllaa ko gërëm. Ñu xamal leen ne lii la ab julit mën a mel ba gëm Yàlla ngëm gu wér. Waaye ñu fàttali leen li nga xamante ne mooy relation diggante sëriñ ak taalibe.
Ñu xam ne sëriñ kenn du ko yëkkati ci place bi nga xam ne moom la ko Yàlla teg, kenn du ko jox dara ci àq Yàlla. Te relation bi nga am ak moom mooy lan? Mooy dalaa njëkk a xam lu baax li jóge ci Yàlla akub yonantam. Lan la la mënal? Mooy mu xamal la ko, jàngal la ko. Bu la ko jàngalee ba noppi, relation ba jeex na, ànd leen jaamu Yàlla. Boo ko dàqee jaamu Yàlla, yaay gën a am ab cër fa Yàlla wàllis moom. Lii war nañ koo xamal doomu aadama yépp. Ñu xamit ne relation bi dox diggante sëriñ ak taalibe fii ci àdduna képp la yem. Relation beet mooy mu jàngal la diine, ngeen ànd jaamu Yàlla. Waaye bu ëllëgee yowmal qiyaama, kenn du tal kenn. Yonent yi sax boo ñëwee ci ñoom duñ la tal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko. Lii faw ñu leeral ko nit ñi ba nga xamante ne ëppal gi ñuy ëppal ci seen moroom bi mbindeef, danañ ko modéré ba mu dëppoo ak diine, ngir ñuy bañ a réccu ci waxtu woo xam ne fekk na jëf wees. Mbokk yi, nañ leen laaye biir nit ñi, ndax yedd yërëma ko gan. Ñi ëpp ci nit ñi xamuñu, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxe. Mbokki jullit yi, war nañoo fàttali ñi nga xamante ne itam tënkuwuñ ci sunna ci ay masala yu bari, ci pas-pas ak yeneen, ne li nga xamante ne mooy jiital yi nga xamante ne moom la ñu sos ci diine, ay nit rëddal leen ko ci kaw principe bi l'islam, day tax nit ki sori ak njub, day tax nit ki sori leeru Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Ñu xamal leen ne kon leer gi mooy Alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne sunnaam mooy leeral Alquran joojule. Mbokki jullit yi, juróom-ñeenteel bi, war nañoo gën a fésal ci kanamu nit ñi li nga xamante ne mooy jagle gi nga xam ne waa sunna am nañ ko, muy xasaisu ahli sunnati wal jamaa, nga xam ne ñoom ñoo représenté islam authentique. Ñoom rek ñooy mer bu ñu xottee war may Yàlla ak war may yonent bi ak war may Alquran. Ñooy taxaw ngir nit ñi respecté Yàlla, teg ko palaasam, waaye jox cër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ a xotti war may Alquran. Ñoom waa sunna bokk na ci seeni particularité. Ñu tasaare ko ba nit ñi xam ne ñii ñoo représenté islam authentique bi wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fukkeel bi te moo ci mujj, mbokki jullit yi, war nañuy xupp nit ñi ngir ñu moytandiku bidaa, ndax bidaa moo yóbbe nit ñi ñuy yëkkati mbindeef teg ko ci kaw Yàlla. Bu ñu xottee war may Alquran, ñu tal togee ci seeni tànk. Bu ñu waxee ci mbindeef loo xam ne même bu dee dëgg la, fu ne ñu ruur fa seen bopp, bay ko fa ngir naqarlu ko. Bidaa day soreele nit ki ak njub, waaye bidaa day wëlbati mbir yi ci kanamu ki koy jëfe, ba lu baax day gis ne lu bon la, lu bon mu gis ne lu baax la. Kon Yàlla ñu Yàlla musal ci bidaa, waaye Yàlla ñu Yàlla tënk ci sunna te musal ñu ci lépp loo xamante ne dafay gàkkal sunu pas-pas. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Walhamdulillahi rabbil alamin.
الله.